Saa yow yaa ngi bàyyi yoon bi ñëw di ma fel.
Maa tay.
Ma la def.
Maa tay sëñ bi.
Yow xanaa naa mere àll.
Ah, jugal fii nga naan may da ngaa mere àll di ma jaay la classe. Da may jaay ni France nga jóge. Man sa France sama yoon nekk si, man fii laa nekk, sama yaay di ma gis, sama papa di ma gis.
Mais yaa ngi soxor de, lan la, lan la?
may daan sama doole. Ay jugal fii waa yow. Te yow xoolal, bu doon da ngaa jël jigéen bi nga xam ne c'est formidable sax ñu ne waaw.
Yow loolu la kay.
Mais jigéen bu tekkiwul dara nga jël. Koo xam ne téye naa ko 6 ans, téye ko ba mu neex ma jël ko bule ko, buggatuma ko, sànni ko fële nga naan.
Yow waxi soxor ngay wax. Bàyyi di yàq der, bàyyi di
Maa tey sëñ bi. En tout cas daal xoolal, xamal naa lu ma lay xamal rek. Te xoolal yaa ngi siy dugg nii, gëm naa doo ko jëriñoo. Fet see waayo ngay am lu ngay wax. Waaye merde waayo.
Waaw, kii li muy wax nii.
Xam.
Yow du ma wax ak yow sax, du man ak yow. Lii kër ga laay dem rek la ko.
Waa jànk.
Doom day.
Xale bi yaa ngi belli nii.
Maa ngi belli nii kon.
Yée ban saabu ngay sangoo tamit?
Yéeguma ko woon doom di waaj xew bi rek.
Jox ma ci saabu Ah jànk.
Lan laay def di waaj xew bi rek.
Xew bi nga xam ne Gunaas Njaay ñëpp xew bi xew bi. Xew bi daal du xew neen.
Waaw, wax ma loolu. Doom day, lan lañu war a sol ci xew bi?
Jànk daal nuñ jënd suñuy val brodé yu ne mut.
Moom da ngaa koŋ ay ngay baal.
Jànk.
Xoola dimbali ma nañ laal suñu choix yu baax.
Eh nañ yow da ngaa moo de yow.
Waaye jànk. Waaye def.
Ñoo ngi nii.
Yéen a ngi ci jàmm.
Ñoo ngi ci jàmm.
Namm naa leen de.
Ñoo la raw.
Yéen ci loo leen ne. Xool fu laa toll dégg ngeen di wax oto suuf xew. Yéen bëgg ngeen xew de. Yéen borom xew bi sax yéen a ko gën a pare.
Laay.
Yéen a ngi nii rek. Yéen ku leen xool xam ne pare ngeen.
Lu yàgg.
Yow nag xanaa pare woo.
Yii yàgg na. Man de man rek ci xale. Nara zonze ci xew yi lu am jom.
Jànk yow kii pare na
Da maa fàtte xanaa.
Laay laa.
Xale sama ñëw yi laa dem jëli nii ci tailleur bi.
Te ñun ñawloo guñ sax.
Da ngay laaj.
Ngay pare.
Xam naa moom su ma fit su ma leen toppee. Fii laa leen fii laa yàgg.
Te dañuy bàyyi fii nii.
Ah maa ngi dem noonu ñu def noonu.
Waaw kon
Waa jànk.
Gis nga. Kon après nañ tasawaat.
Baax na. D'accord.
Ngoon sama kër la dégg.
Waaw incha allah.
Ah jànk war nañoo wax si ñun de.
Ñëpp a pare moom des ñun nañ demaale woo.
Waaw baax na. Kii doom ne lu ñu war a sol.
Yow da ngaa moo de. Billaay.
Waaw borom xew baa ngi nii yow.
Waa jànk yaa baagoo la. Laay.
Waaye yéen pare ngeen de.
Jànk gis nga li ma gis.
Xale baa ngi belli nii waa ki teew lu mu doon.
Yow xale bi lu ko war.
Ma benn nag. Borom xew bi. Waaye gis ngeen seen bopp. Xoolal ma ba sama xew yéen a ngi koy préparé rek.
Laay lu neex.
War. Jànk
Pare ngeen de.
Sangoo 3 kilo yi laaj.
Fi yow.
Ndaw na. Yéen de yéen a ma gën a pare sax.
Laay laa damaa jommi man.
Maa ngi de nelawatuma ndax téléphone bi.
Ah moo yoon.
Jaar tamit nooy def.
Xoolal instant su ma fi toppee du ma fi jógee, damaa war a dem jëli ji nii sama mesure yi. Su ma paree dinaa leen woo.
Ah waaw mi dina ñëw sa kër sa de toute façon.
Waaw maa ngi leen di xaar.
D'accord. Ba pare.
Xale bi toogul de.
Kii pare na bu yàgg.
Waaye waxuma loolu ay jànk lu ñuy sol.
Jànk loolu du waxu mbedd, yow bëgg nga waxu mbedd trop, ñu dem ba kër ga moo gën ci yow.
Ah baax na ñu tooguñu daal. Hey.
Waa li war a ñëw taxaw wala.
Waa nañu xaar.
Waaw dimbali ma waaye nga naa ma Pape lan la yow xamoon li xew.
Yow lan moo xew? Xaw ma ko kay lan la.
Ngeen dem créer seen beneen ndiyaay naan da ngeen takku sëy sëy boobu en tant que maa ngi dund sëy boobu du fi amee.
Yow mënoo def nànk.
Waaye dimbali ma waaye nga naan ma def nànk lan la.
Xam nga ne carrément xale bi ñoo ko bokk jur, mais bu demee ni papa moo tax.
Waaye dimbali ma yaa papaam fële waaye merde waay yow yaa yéen a soxor waaye bon ngeen torop, man lu ma bokk ak yow papa loolu rek mu laay rëcc waaye merde waay.
Waaye sama xarit bi nga ne doo ko bàyyi. Yow nii lañ lay bàyyi. Yow mii kat sa xol tàng na de, yow lan la.
Waaye dimbali ma waay waaye reetaan ñàkk jom bi nga doon merde waay.
Waaye da ngay dem. Waaye kii moom ne lañ koy bàyyi tàng xolam bi neen du ci jóg, waaye sa problème la yaa xam lu ma neex.
Sani Jaay am na gan de. Sani Jaay. Waa kii di Sani Jaay.
Waaye dimbali ma waay nga am ndijaay merde waay. Waaye yow ni la ñuy def maa ngi toog fii xaar. Fii laay toog xaar ba ku fi ñëw naan ma ndijaay nangam sangam ma def la lu bon. Waaye merde waay. Waaye yow gaañu naa la ci tànk.
Waa Sani Jaay.
Waaye dimbali ma waay lan la merde waay.
Sani Jaay yow xanaa xamee woo ma.
Yow la kan?
Man la gëstu doom gi boo seen.
Jatu.
Waaw.
Waaye léegi màgg nga de.
Dinaa màgg kay ndax gëj nga dëkk ba.
Ana waa dëkk ba?
Ñëppaa nga fa.
Ana sa yaay nag? Mbaa mu ngi si jàmm?
Ñëppaa nga fa. Ñëppaa nga fa.
Mais namm naa leen de.
Ñoo la raw de. Boo ñu namoon daañu seet si.
Waa waaye kañ nga fi?
Man ah léegi laa fi rek. Léegi laa fi. Ma toog si terewu Ndakaar bi mu di ma wërloo Ndakaaru Njaay Njël Jóob. Man damaa sonn nii sax.
Waaye yaa yore guddee nga.
Dinaa guddee kay nijaay. Dinaa guddee moom.
Waa mbaa jàmm la fi indi?
Ah nijaay jàmm la kat xew ba ma fi indi woon.
Waa dimbali ma waaye nga ma ay xew. Xew lan?
Ah.
Fii boo bëggee nekk ak man si kër xew bi da nga siy génne sa làmmañ. Waaye merde waay soof ba dee. Sa kanam bu wow bi merde waay.
Eh saa nijaay. Nijaay xew bi daa ko xew. Xew bi. Xew bi daa ko xew. Xaaral ma jug sax man ma toog. Waa Madaxun. Waa gin gi neew. Tantu asu. Bàjjen xuma. Ñëpp a ngi préparé xew ba. Moom mun naan duñ ko dem. Xew bi daa ko xew de. Balaa maa dee muy fëyi fëyëg. Dafa dënn bu wow bi na mool bu ñu raas. Xoolal mayu mën naan sax. Xaaral ma jóg ma yegg ci bi ma naan ndax mi dama sonn. Ooy ah Dakar Njaay Njël Jóob a metta ñëw.
Bii man sama doom bu jigéen bi xam naa ne bu ma ko woowul waxtaan ak moom léegi bu subaa duma mën a waxtaan ak moom. Waaye xaaral ma woo ko wax ak moom léegi ndax guddi moom lépp sutura la. Adja, Adja.
Naam.
Nee na yaayam kaay. Entrée.
Lan la woon?
Yaay nee na yaayam.
Woote woon.
Waaye lu nga xef lu mu doon?
Gis nga préparé xew bi.
Xanaa suba nga yeggale ci des.
Suba laay def yi ci des.
Macha allah rafet na yow boo deful sax dangaa rafet. Xam nga ne dama ne xaaral ma woo waxtaan ak yow. Ndax bu weesoo tey suba duma la mën a am la waxtaan ak yow. Te jigéen bu tollee fii yaay day waree fam day kii pour mu waxtaan ak doomam dolli ko ndax nit matul. Yaa ngi dugg nag cour des grands nañ koy waxee. Te bëgg naa nag nga def sa xel ni fi nga jëm comme fii sa kër rek laa bëgg nga def ko. Ki ngay fekk ji nga def ko comme man. Say rakk jëkkër, say magu jëkkër, sa yaayu jëkkër, sa papay jëkkër nga def leen comme sa famille bi nga bàyyi ci biir kër gi. Ndax taaru jigéen mooy sëy te àdduna dara yàggul. Loo fa muñ dala fay fekk. Man muñal laa lay wax. Soo ma xoolee rek ni ma sëyee la sa papa. Ci sëy ci biir kër gi yaa ngi dégg ba am ci li ma am ba Yàlla def keneen gis la gis sa jikko mu doy ko mu neex mu nga neex ko mu takk la. Dama bëgguma gisuma ci lu dul xol bu féex ak kontaan parce que man yow rek laa am, yow rek laa am. Gis nga sa papa mu nga ca réew ma di reyante ndax ñun. Yow yaa ngi nii boo demee man damay wéet. Man yaay sama xarit yaay sama wéetal nga la bul ma rusloo.
Ma demee yaay comme nu ma la jàppe naa noonu laa la jàppe tarbiyu nag sama jëkkër.
Ah jëkkër sang la de.
Waaw.
Jëkkër sang la dañ koy tarbiyu jaamu ko.
Nu ma la jàppe rek noonu laa leen jàppee.
Ah man de boo defee loolu dina ma neex torop parce que néegu sëy dafa xat.
Ñoom baax na dégg naa la te loolu nga wax loolu laay def.
Nga muñ nag luñ la def nga muñ. Luñ la def bu kenn yëg bu ñaar ak ñett yëg. Duggal sa biir néeg jooy ko wala nga ree ko mais bu kenn yëg. Gis nga xam nga lan mooy code bi? Togg mu neex sañse lu rafet boole koy ree boole lu la neex lu la nakari tey ree. Loolu rek laa bëgg nga defal ma ne yaayam. Bu ko defee sama xel day dal ma ne yow rek laa am te bëgguma dara du la metti.
Loolu nga bëgg rek. Loolu nga bëgg rek naa la ko defal.
Loolu rek laa bëgg nga defal ma ko. Am jàmm ak salaam.
Yaay sama yaay nag.
Dama yaay sama xarit bëgguma dara du la metti. Instant yi damaa wéet nii tey suba.
Gis nga.
Xam nga sa nijaay nag sa nijaay xeex xulu am lu mu deful pour rek sëy bi du am.
Dangaa wéet nag de.
Boo ma gàccelee rek du baax nee na yaayam.
Non ma sa gàcceel nag yaay.
Waaw baax na comme yaa ko wax rek.
Ma ma yeggoon ci biir.
Yeggal ci biir defal.
Waaw.
Ay xaaral ko bi nii rek xam naa ne moom wéetaay dab na moom ba pare. Papam dem bàyyi ma fi moom tamit mu ngi nii di dem. Ah ay Yàlla baax na.
Yee. Ah Ndakaaru Njaay Njël Jóob a neex. Da nga yeewu doo xam sax ba liggéey nga war a def. Ñoom da kër gi sax daa tilim.
Xaaral ma ñëw bale leen ko. Es bii bu fekkoon ñoo nga dëkk ba, ñoo nga bale, ah, ñoo nga sa matt ya, ñoo nga indi ay matt, ñoo nga def lépp. Waaye maa ngi bale ba fàtte xew ba. Xew ba xaaral bu ko defee ma teg bale bi ndax na ma dara fecce cik cik cik.
Yow de toj nga fi.
Rajo.
Yow xanaa gën nga fi.
Waaw, gën naa fi.
Moo taxit wane nga ko de.
Wallaahi.
Ah, toj nga fi, kon yow nii ngay fecc.
Rajax kay.
Ah, kon de xew bu ñëwee xaw ma nooy def.
Xew bu ñëwee beneen façon laa génn.
Ah, mbaadu.
Ñun waa dëkk ba.
Ah, xale dëkk ba moom dañoo mën a fecc.
Tabaarakallah.
Macha Allah, waxuma loolu, man nijaay Pape de dama kaa gëj a gis, moo tax ma ne xaaral ma jaar fi xool ko. Xam naa stress xew mi sax moo ko jàpp nii nii nii.
Saa nijaay.
Waa.
Saa nijaay mi nga woon sa mbaaru xar ba.
Mbaaru xar.
Waaw.
Kon xam naa da nekk ci xar yi rek, moom daa am jot moom.
Saa nijaay kay.
Fan yii yëpp gisuma ko, sama yaay ne ma jaar fa rek.
Moo tax it kay man de xew bi ma fi indi woon sax.
Xew mi?
Waaw.
Yéen nag pare ngeen xew mi de.
Dangay laaj. Xew bi daa ko xew de.
Ah.
Eh, yéen lan laa fi dégg?
Tonton Pape, man yow laa ñëwoon nuyu.
Waaye dimbali ma, waxuma la woon fii moo xew laa fi bañ a dégg.
Nuyu ba pare.
Waaye dimbali ma nga naa ma nuyu.
Ah, tonton Pape, man maa yaakaar ne stress xew mi doo nga la
Yow réew nga torop. Soof ba dee. Ni ngeen di def di dugg kër bu yow kër bu nekk dugg nga fa naan xew xew. Yow lan la?
Tonton Pape, dañuy xew de.
Naa la xamal ñaar mi, sa ndey yebu ma, sa baay yebu ma, dégg nga li ma la wax? Yow doo ñëw bugg maa yeb. Aci ci biti.
Tonton Pape, xanaa garab.
Si biti waay, merde waay.
Waa saa nijaay.
Eh merde, yow laa waxal, waxoon naa la fii bii paase, waxoon naa la xew bugg ma fi dégg. Lu ma lay waxal nag, say bagage na nga ko jël, tey moom village ngay fanaan.
Nijaay, xew bi daa ko xew.
Ma xew bi du fi amee.
Xew bi daa ko xew, nijaay.
Waay merde.
Nijaay, mais ma ñaari fan. Nijaay.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma.
Nijaay, ñaari fan laa wax, xew bi daa ko xew. Waa dëkk ba ñëpp a ngay waaj, nijaay, xew bi daa ko xew.
Say bagage maa ngi génn léegi, maa ngi ñëwaat. Bu ma la fekkaat nag, bu ma la fekkaat wax na ay soof ba.
Waaye mu naan fii la xew bi daa ko xew ba mu neex, mu naan fii la ñu fëyi fëyi ak mu mel ni Spiderman nii. Xaar ma dugg ci biir wut la ma war na sax, ndax ñun dëkk ba cere rek cere rek. Ay Yàlla baax na, saa nijaay xamul boppam, xew bi daa ko xew.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Fallou.
Ma tayal bi.
Am. Na ngeen def? Maa ngi fi, ça va.
Waaw bien.
Yéen a ngi cool.
Waaw. Naka mu?
Waaw, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yére lañ jël si woon, pare na.
Yére yi.
Waaw.
Yére yi pare na kay.
Waaye ay ma xool.
Dama ko jox sama boy moom la yóbbu ñu def si garniture yi.
Loo yóbbu, jipp bi wala yére bi?
Yére bi laa yóbbu.
Waaye léegi ma xool jipp bi ko.
Déedéet, ñoom ñaar ñëpp laa yóbbu.
Ah.
Waaw.
Waaye jànk doo wax.
Man la laay wax. Dam sotti.
Waaye léegi kañ lay pare? Xew suba dina pare.
Non, fii ak 2 heures de temps jaaraat.
Ko 2 heures de temps.
Waaw, booy bi dem na Dakar léegi.
Waaw, kon baax na, dinañ fi ñëwaat ci kanam. Waaw, après merci.
Kii yow moo ko def.
Dara.
Yaa ko mun yow. Jéewati nga nag, mun nga fen trop yow, taamu nga lu fi xew nga jël yóbbu ko seen kër. Bii moom xaw ma nag yow jugal nga ñibbi sax, fii doo fi toog. Jógal. Jógal nga ñibbi. Xaw ma fu mu ne yow lu fi xew nga ub sa gémmiñ.
Man léegi dew ma fi laay toog xaar ko, xamoo fu mu ne fii laay toog.
Waaw, baax na, li ngay mën a tontu yëpp fu wax nga watal ko lu mu yor lépp.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Babacar.
Waaw.
Ça va?
Waaw bien.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Waaw, ñëw nañ.
Ñëw ngeen.
Waaw.
Booy bi da laa yónni woon. Mu yóbbu ko, booy bi neen da koo fàtte ci oto bi.
Newoon naa la du ko ñaw muy lemmi lemmi jëwam bi di mel ni étagère weñ.
Bakkanam bi di mel lu may bañ a tudd yow amoo looy wax, amoo naan doo ñaw yére yi sa bakkan bi di mel ni comptable lamp. Yow amoo jom, amoo fulla sa bopp. Te nii la ngeen def fen rek ngeen def dimbali.
Ba bu ma waxaat sama bakkan bi mel portable lamp, dégg nga.
Waaw ko yaa ma bett, yaa ma rus. Mais yére jële ma may la, yaa ma rus ko yow dootoo ba yow ci àdduna, yaa ma rus ko Babacar.
Yow waa Nabou.
Laay Babacar, yaa ñàkk fayda. Nii ngay def di yàq deru tailleur yi. Yow yaa ñàkk fayda, amoo looy rus, amoo looy jukko. Sam papa nag suy ñëw ma xew ñàkk fayda bëgg de sa karaw bu sëkk gii di mel ni rato nii.
Caw fen moom mun nga xamoon naa ne sa ñëw fi toog fi yëpp loo fen ngay wër. Xale bii nga xam ni fen rek lay def kii man xamal lan moo ko indi tey ci atelier bi sax indi ma client yi nii. Xoolal ma ñii tamit seen moo tax triant baaxul quoi. Yàlla baax.
Ah day daw.
Ay gaaw.
Ma ne ko yow maa war a xeex ak yow wala ma war a.
Acca yow Acca.
Yow lan la?
Acca doo taxaw, yow lan ngay def nii mel ni yow lan la?
Yow ku la xool xool sa téer bi xam ne yéen ñaar yéen a yem, ngeen di lemmi lemmi ni ko ba sa téer bi ku ko xool xam ne du ko ñaw. Xew baa ngi nii suba la, aw ma lu ma sol.
Xam laa bëgg sa yii nga bàyyi ko Acca.
Sama mag day ñaw su ma neexoon ma toog.
Lii Yàllaa ko dogaloo man kii musuma def lii, c'est la première fois.
Ay dimbali ma nga Yàlla ngeen sa yow yaa ngi wax ba tey, yow yaa ngi wax ba tey noppi woo ngay lemmi lemmi bi sama mag day ñaw ma topp la war a ñëw ci yow.
Acca yow lan la?
Waa ko yéen a ngi waa xew nii, yéen dégg ngeen lu ngeen àttan te wàcc seen bés te ngeen daamle seen xol yi ngeen sonal nit ñi nii ngeen naan da ngeen di xew soof ngeen trop.
Wax dëgg.
Xew bi du fi amee tant que maa ngi dund man du fi amee.
Ñi dañuy réglé ñuy mel ni ñu may sax boule de neige nii.
Bàyyi la foofu ñu mel ay mool nii.
Dañuy xaar. May ma ko.
Xamoo seen bopp.
Yow munoo dal nga réglé ngay fëyi fëyi sa catu bakkan bi di ma saf buutu buukul doray.
Maa ngi dee man. Mais fi ngeen ay waxu xew.
Yow am nga 45 ans nga nekk ci koñ bi munuñu la munoo am jëkkër ñu fekk fi xale bu ndaw ne ko cobe takk ko dégg ma de loolay vinaigre sa xol bi te munoo ci dara.
Xew mi du fi amee tey, du fi amee suba. Da ngeen di xaar ba jamono may saf ay muus nii.
Ñu dem.
Ak rek fay la trop.
Waaye ñi xam ne seen bopp yéen. May ma. Nii nee nag man la ñuy waxal. Dinaa leen xamal ne xewu gaynde de bàjjenu bukki bu say topp de gëléem lay doon te boobu man maa ko koy doon. Xew bi du fi amee tant que maa ngi dund, xew bi du fi amee dafa dul amee.
Déggoo ma de wuy ma ñii déggoo nañ dem ñawlu sans ñaw mais déggoo xew moo fi dul am.
Eh naa ko defanteeg moom, xew bi du fi amee tant que maa ngi dund.
Ñii dañuy xaar ñoo ñoom ne dina mel ni guerre.
Yow nañ dem bàyyi.
Nañ dem.
Xale baa nii belli ba yàqu. Jongo ma nii.
Wallaahi dëgg la.
Waaw kay.
Waa Sani Jaay, yaa ngi toog?
Waaw, ça va. Waaw, maa ngi toog.
Hee Sani Jaay, waaye damaa ñëwoon nag pour tàggu si la. Damaa bëgg a dem seeti sama benn xarit fii.
Tàggu. Yow kañ nga fi ñëw ak kañ nga am xarit?
Ah nijaay, ba ma fi doon ñëw am na ku ma teetal fii nii. Ba ma yéegee si teeru Ndakaaru Njaay Njël Jóob, moom moo ma doon teetal fii. Léegi nag ma ne nag tey nag dinaa dem pour seeti ko ndax ma xam ci lu mu nekk.
Ah, mbaa loolu wóor na.
Ah Sani Jaay, loolu kat wóor na.
On ah demal te ñëw.
Ah waaw, kon xam naa ñu def noonu.
Waaw. Waaw, ba si kanam.
Waaw, kon xam naa ma dem te ñëw. Sani Jaay de ñemew ma faa wax xew bi laaj bëgg a dem nii. Xam naa su ma ko waxee moom boobu mooy sama génn. Waaye xaaral nag kon ko sem sanaa ni ba mu rafet def sama musoor, bu ko defee ma dem sama kër bàjjen rek ma fas yéene faa defaru. Xew bu tey boom, ah xew bi moom nar ta yomb ndax ceeb bi saf ya ma saf. Xaaral ma ñëw dem sax balaa maa gën a tardé.
Ana ñu waxoon du fi am. Fii ngi wàcc ba zéro.
Xew bi daa ko xew de, wallaay daa ko xew.
Waaw kay. Madame ñaa lay doon.
Waa sama ñenn yi.
Fii ngi wàcc. Yaa def lii.
Ah, macha allah. Ay sañ sañ ngeen def ngeen ba mu baax.
Waa saa bàjjen, nii nga def?
Gis nga bàjjen oyofal rek def baal.
Waaw bàjjen, ni nga def? Sañse nga de.
Yéen fii kontaan naa ci yéen de. Ni ngeen teeru seen doom de bi man kontaan naa
Ah
Ah, dañoo simple rek xam nga.
ci. Gis nga waaw man macha allah. Laaw la cat.
Waaye ñu takk ji ñëw guñ ba léegi.
Ñëwaguñu
waa dëkk ba ñëpp woo nañ ma, ñu ne ñoo ngi lay gërëm di la sant.
Ah, macha allah.
Te waa dëkk ba moo tax nag mu ñëw teewal leen fii.
Aw ma seen fay. Xam naa loolu kontaan na.
Gis nga
Loolu de am na moom.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. Waay yow mii kat.
Sama giir gaa ngi.
Yow mere naa la de.
Moo mer sànq ba tey damaa nekkoon sa toog gi nag yow tamit.
Yow xam nga ne waroon ngaa ñëw bu yàgg woyal sa doom ji.
Sama taabu jigéen bii.
Waa.
Xale bi téye boppam.
Waa.
Baax yaru.
Waa.
Jox ko bi yëpp cër.
Macha allah.
Maa ñëw lu neex. Barke yonent bi madame ñaa rek.
Waaw.
Ëpp na.
Ëpp na.
Yow yaay sama giir. Te yow loo ne dama ciy.
Ne ba mu neex.
Loolu am na.
Ndax danga maa bëgg.
Kontaan naa ci yow.
Déggoo ma nekk xew bu ne laay dem parce que damay géwlu noobul.
Loolu am na.
Faale ma benn géer. Ku ma respecté wu duma la respectal. Waaye sama doom ji xam ne dafa baax yaru. Yoo xamoo nga ni bis bii duñ ko am.
Tabaarkalla macha Allah.
Yow rek mën a ba wut jëkkër di wut jëkkër di wut jëkkër. Ni bu ko coppati ne ko ricc ci digg bi na rafet te sant ñaa na rafet te sant ñaa ni jëkkër yi ñëwee jafe na.
Na rafet te sant ñaan. Na rafet te sant ñaan. Na rafet te sant ñaan.
Billaay wallaay.
Rafet. Sant ña.
Fii da nga daan jaar ak man. Barke yonent bi.
Loolu de am na.
Hee.
Ah.
Waa bi ban la nag?
Yow xanaa yëgoon ni kii man maa seen géey wala juddu.
Ñaaw.
Waaw, man la.
Waaye xoolal nag, yow xam nga ne carrément yow ci man nga bokk.
Say crayon da nee na muut. Lii.
Yow lu munti yow man ma sa bàjjen, waaye xajalal koñ bi rek.
Waaw, ku la faal.
Soo leen xajalee rek lépp xaj.
Déedéet, may ma rek. May ma rek ma dugal ko.
Ñëwal.
Ndaabe la ci leen ndaabe.
Aka yàgg.
Eh, ma ne ko ci xam sa ndey maa nga xam sa baay. Boo waree réew xam nga, boo warta réew xam nga.
Billaay.
Gan demul doxama dëgg saamaam takk na loxo saale.
Ci jamonoy Beles Jaay.
Ma fii ma fàtte ma ko la ginnaaw la fi.
Ñëw. Billaay.
Ay waay, waa dëkk baa nga lay gërëm.
Macha allah.
Waaw waaw.
Ñëpp a ngi lay sant.
Kontaan naa.
Aw baax nga, aw yaru nga, aw tey nga.
Yi xol seddati na.
Moo tax ma jóge foofu waxoon naa saa ni jaay xew bi daa ko xew.
Daa ko xew.
Daa ko xew de.
Wallaay. Est-ce que du ma jug mayee la benn sax?
Daa ko xew moos.
Bul maye, toogal.
Ah.
Toogal rek tey moom
Wuy ma
Ah.
yëngal nañ la moom.
balaa mayante yooyu nag dina fekk xaaral ma dem ñëwoon na li pareegul.
Ah.
Waaw, yow maa ngi ñëw.
Jàmbaar nga de fu ñu ko jàpp foofu la.
Xaaral ñu ànd léegi léegi.
Loolu moo gën.
Maa ngi ñëw.
Yéen a ngi ñëw. Ma leen a xaar. Way du ma jug may la benn.
Waaye yow kii neex na de.
May ma benn. Ma may la benn.
May ñu benn, dóor ñu ko. Dóor ñu ko. Dóor ñu ko rek.
Looy ba ma woyoon sax sama xew ba.
Ak bi ma ñamaloon keroog yaa ngi fàttali.
Du ma la ñamaloon.
Voilà, boobu laa bëgg.
Yaa man gan sa gan du xaaraane. Yaa man gan sa gan du xaaraane. Ma ne yow aw xolal Pape nee na takk na Sénégal yow la koy tuddee. Nee na su si amee doomi yow la koy tuddee. Su ko si ndox tubaab du ko sàgganee ngir kii. Si ndox tubaab du ko sàgganee ngir kii. Dee di yëpp la ma loolu dem la.
Yow toj nga fi de.
Raja.
Kon yow nii ngay feccee yow.
Dama dem Mbadakhoune.
Xalal xale jigéen xam naa sax.
Ma toj fa raja. Ma ñëwaat fii Ndakaaru Njaay Njël Jóob. Hee ma tojaat ko raja.
Baadu.
Yow yaay wirdu de. Bu la neexee sax demal ut ay nit ñu jàppale la. Ndax keene fu mu nekk ne le ay wirdu rek moo ko si mën a génnee. Ñàkk jom yow ngay traité dimbali ma nga naan may lan.
Yow lan ngay wax ni lan la? Yow lan la lan ngay wax?
Traité bu bon bi yéen ki ngeen ma jëndee xam na la fi nekkee. Ñëw fii nii di takk booy di leen jaay naar yi tekkiwuñu dara. Nga may jënd ak ñoom yow at yow maa yow lu ñu sekk yëpp.
Yow lu ngay Yow lu ngay wax nii comprendre ma si dara. Danga may expliquer mu leer ma xam.
Waaye xam nga naan may comprendre ma si dara. Yéen ngeen jël booy bi may ko ko nga xam ne valeur de confiance la. Déggoo ma de man xam la laa lay yëgal. Nit dina xeeb nit lool te fekk nit kooku bëggul mel ni moom. Nga naan ma da ngaa yegg waaye sa wérdu bi laa la wax.
Waa lan la?
Gën kaa yokk ndax kee génn fu mu nekk police bee mu nekk ñu ngi fay bëgg a dee ñu ngi koy bëgg a rey.
Kan moo nekk police?
Ngeen ma bëggoon jënde ki ma bëgg jëndee moo nekk police. Nga naan ma la.
Yow lu ngay wax de man comprendre ma si dara. Sëy boobu ngay bëgg di wax man ànduma si tey ànduma si suba. Yow lan la doo def nànk.
Non looy wax ni waa baal ma ak ngir Yàlla.
Waaye dimbali ma nga naan ma ay baal ma.
Waa jaab si rek baal ma ak.
Boo ñëwee kër jàmbur fekk nit mu toog booy expliquer da ngay xam la ngay wax lan la.
Non c'est que sama xol bi moo bon rek.
Waaye merde waay dama sa yoon génn sama kër si biti.
Waa dinaa fi ñëwaat tombe nga gën a giif.
Waaye génn sama kër si biti.
Waa dinaa fi ñëwaat jaab si rek baal ma rek.
Waaye demal baaluma la du ma la baal nag demal si biti.
Sama non baal ma waay jaab si nag baal ma waay baal ma rek.
Waay soof ba dee merde waay. Lii la ñuy wax mag waxu mag du fanaan àll. Soof ba dee tere tere mu tëb bàyyil mu gis. Waay yow maa ngi xaar ku fi dugg naan ma ay sëy nii ak nii rek ma def la lu bon. Merde waay. Xaar ma ñëw dem jàkka ja sax soof.
Jànk xool ma nii man dèjà sama yére rek laa sol.
Yow man soo waxee loolu man lan laa war a wax? Man mi nga xam damaa redoublé waat sol sama yére yaay bi lii.
Man de damaa jaaxle joom mais li ñu am nañ ko sol rek Yàlla baax na.
Yow doo ma dimbali, man damaa am yére olof, man xamee nga ma yére olof.
Ñëwee ne même nañ ko bàyyi ak moom rek, li ñu am moom nañ ko sol rek.
Dimbali ma nga ama ñam yi nañ ko bàyyi ak moom.
Waaw, man damay bëgg a jommi wala.
Bu daay ñaw da ngay redoubler.
Waay maa ngi maa peur man.
Way nga xam ne seen bopp kon fi ngeen mujjee.
Mais ñu naan ay waxi xew nag.
Dëgg la.
Jël xew mi nag aaki moo ko ñu duñu réglé. Sa diggaate ñooy mel ni ay kanet.
Yéen wax naa leen ba sonn dégg ngeen ne yéen du ngeen attan.
Dañuy xaar.
Dèjà yéen da ngeen a ruus yéen déggoo leen alxayri ngeen di wax xew yaama ko xew la yéen xew la wala ngeen di réglé.
Yaay.
Xamoo leen seen bopp yow nga defar sa couleur taxi bi.
Moo fekk ñuy wér nañ.
Yooyu. Yéen kay la ñuy laaj au contraire ba xam wér ngeen.
Jànk
Maa yow.
jànk dama bëgg nga may ma kii.
Wante yow xam nga sa bopp.
Damaa bëgg yow moom yow bële passé waxoon naa la ko, nee naa la nga génn ci suñuy 18, waxoon naa la ko. Nee woon naa la nga génn suñuy 18 gis xool ma fi xam nga ñu bu baax taxaw man gisa man seen yi nekkuma ci yabaate ngeen torop te dafa nii waaye.
Mënoo waxee yow ndax sa daa dugg lii sama nga yow da ngay jaay
Donc bàyyi kii dafa xiiboon balaa nga koo rey. Kii dafa xiiboon balaa nga koo rey. Yow bàyyi càmbur laa wax.
Léegi xaaral ma dem comme ça yow toj nga fi rek.
Ah.
Lii moom am na lu ko daal, xale yi lay dem jëli ñëw ak seeni hôtesse.
Te mënoo toog fii.
Yii bàyyi ma dem jëli leen rek.
Ma ngi lay xaar.
Sant yi dañoo yàgg, damay na xaar ba sonn.
Ah, loolu baax na de.
Maa ngi dem te ñëw léegi léegi kay.
Waaw waaw. Gis nga aw nag dama la bëgg a yedd. Xam nga yow sa yaay mooy sama bàjjen. Awa dama bëgg boo demee aw na nga respecté yaay, na nga respecté sa ndey, respecté sa baay. Aw sëy ñëpp, sëy sax ba sëy muus ya sa kër ga. Aw man loolu laa bëgg. Gis nga xew bee ma jara ma jóge ba dëkk ba, ma dugg ci horaire Ndakaar bi mu du ma wëloo Ndar géej. Aw ngir Yàlla jàppale ma, dégg nga? Waaw.
Waaw, dégg naa la nga wax.
Defal loolu soo demee nga sëy, nga def ni saa bàjjen moom daa sëy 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 ba sëy ak jinne yi ca kër ga. Dafa loolu, man loolu laa bëgg.
Loolu ngeen bëgg rek dangeen ko am.
Waaw, ndax taaru jigéen kat sëy la.
Waaw, sànq moom tëj nga fi.
Waaw, raja fecc la ngay def.
Bu def ni yow lan la?
Yow
Waa waa yéen loo leen def nii waaw.
Ñoo yabaate yéen.
Yéen moo leen yem.
Yow la lu xew?
Yéen loo leen di raj raj nii seeni xew yi ngeen di def nii na waaye ana seen hôtesse? Ci yéen
Pare moo tax ñu sol
Réewuñu sax.
moo tax ngeen sol lii. Yéen nag yéen a tal xeex. Yéen ñu ne nit ñi toog di leen xaar ngeen toog fii di xeex. Yéen ngeen a ñàkk fayda seen xew yi ngeen di def nii.
Yabaate.
Yéen ñëw leen ñu.
Xamat xam ngeen seen bopp yi.
Waaw. Waa kii du rakku Pape bi.
Ana yaayu xale bi moom la kay.
Yow xanaa préparé woo.
Defal li yow nga wax ak ñun, defal li nga wax ak ñun, yow lan la lu xew?
Ana yaayu xale bi.
Yaay xale bi da xalal dafa am ay gan moo ngi neen ci biir.
Yow lan la lu xew?
La yow doo ñu gaawee lan la?
Yow mi lu xew?
Pape de la police fekk.
Ñun de yàqu nañ yow ak xew bi duñ ci pare yëpp. Fere ko yëpp.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def xale yi?
Ñu ngi fi.
Yow waay yow kii du sama mbokku dëkk ba.
Man la bàjjen.
Ayo naa fi yow kay.
Mexe mexe.
Ah.
Tambina.
Ma jëm.
Hee. Saa bàjjen a ngi nii.
Waa doom. Doom bàyyi nga ma nag.
Waa ngaay mexe ñëpp la nga gërëm.
Déedéet kay.
Wallaahi.
Billaay. Seet yaa nekk nii.
Maa nekk nii, nekk ci jàmm.
Ah, dugg nga si cour des grands de. Ah ah, xanaa nga jéem a muñ rek te xam ne sëy moom saaku suukar la ak saaku xorom. Léeg-léeg nga tubb si saaku suukar bi, léeg-léeg nga tubb si saaku xorom bi. Bu ñëwee nag dangay muñ rek. Ana ni ka de? Ah.
Jam soo kay.
Jam soo kay.
Saa nijaay.
Alhamdulilah.
Saa nijaay waxoon ne xew bi du am.
Guney guney na ngeen def? Ma ne tey damaa daw a daw daw ba sonn.
Waaye xew bi daa aw.
Ah, bañ a am. Xew bi mooy am ak jàmm. Ah, sa nijaay moom daa dof, xamul lu muy wax.
Bàyyi ko foofu.
Waaw, maa ngi ñëw dem nag.
Ah.
Déedéet, dama xam nga damay doog a ñëw. Damaa bëgg a yegg fii rek te ñëw.
Wax nga dëgg. Waaw, yaa ngi dégg saa bàjjen. Nee na léegi yaa ngi dugg cour des grands. Nekkatoo cour des petits. Waaw. Na nga jéem a fas jom nag. Sëy sëy bi.
Waaw police lan moo xew?
Pape de naka te day liggéeyal ay naar ku mu takk rek. Naar yi ñoo lay fexe ba jël la rek sacrifice la billaay.
Lan Pape daal noonu la fi nekkee.
Yéen de kii am na sens. Damaa tiit taluma sax solu sax moo tax sax ma ñëw fi.
Allahu akbar. Ah yii yow de yal na Yàlla seddal say tànk.
Billaay. Xoolal nag noo ko yeggee yaayam dégg man maa ngi dem waaw.
Jërëjëf. Ah merci beaucoup. Jaajëf. Allah lii moom maa ngi koy àggee ji nag lii moom yii xaaral rek.
Police laa dégg de.
Waaw man xaw ma si lan laa dugg. Kii mi ngi police nii.
Tere naa la ba sonn nga bañ. Résultat baa ngi noonu loo ci góobee nga gare ko rek.
Way si loolu duma si débat. Waaye tamit alhamdulilah ba xew ba amatul.
Man maa ngi dem.
Waa jël ko dama xaar. Sama doom bi la laal naa la ah laal ci digg bi laal ci taar bi ah la laal naa la.
Yoo xam nga ne su may sëy yaa may topp.
Nga ni ma.
Waaw.
Hee, ana ñu waxoon du fi am.
Waaye yéen a ngi toog.
Nee na muut nee na masal. Ñu waxoon du fi am. Nee na muut nee na masal.
Waaye yéen moom tey wéet bi yéen wéet ngeen di ana kii.
Wér nañu moom de.
Nabou de ak Acha lañ dem xool yi.
La leen def ko xaaral ma woo ñi sax di boobu ba te maa leen di woo man maa fexe ba jot leen.
Waaw. Dañoo yàgg.
Waaye lan la yéen?
Waaye lu xew?
Aw lan la?
Lu xew doo leen ñu wuyu.
Eh wax ma lu xew yow.
Ñi maa leen di woo mënu maa fexe ba jot leen ngeen dëkk ak seeni jooy.
Aw lan la yéen aw? Aw jàppale ma la.
Chattat man damaa jaaxle.
Bàjjen, suñu yaakaar tas na.
Lan la yow? Tas jàmm.
Bàjjen, Pape ndekete bandi la, kaca fan la, wuyu la.
Soda, looy wax nii yow?
Ñii bàjjen.
Lan moo xew?
Bàjjen, ma ñii laa demoon doon xooli pour seen hôtesse yi. Ma ñëw tey sante ñaari xarit ñu tegante dënn.
Waaw.
Ndekete paa yi ca jàkka ja police lañ mujj.
Police jàmm.
Pape moo ngi police ba.
Wuy sama ndey ay man fu ma jëm.
Ndekete Pape daal bu ñëwee Sénégal day dajale xale yu jigéen, benn semaine bi dina ci takk 10 jabar dem jaay leen.
Allahu akbar, ay man Yàlla ma bëgg wooy am na fu ma jëm.
Yow looy wax nii?
Bàjjen daal Pape daal lor nañu bàjjen yii, man moom xamatuma sax fan laa jëm.
Laa ilaha illallah, ay man fu ma jëm.
Santal Yàlla.
Wooy.
Sa benn benn bi ñu am dong, santal Yàlla. Nga xam naa tey jii lii bu amoon tey jii dina gën a metti. Muñal suñu benn bi moom, Yàlla dong moo ñu bëgg ak liggéey sa liggéey ndey, loolu kese moo la wallu. Massa noppi.
Wooy sama benn.
Noppi. Billaay noppi. Lii yëpp xam naa sama càmmiñ nag lii la gisoon moo tax waxu ko, moo tax mu ñuy tere lii la gisoon.
Ay man.
Muñal, muñal, muñal,
Ay man sama nit sama mag ji waxoon na ma lii yëpp.
muñal, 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 muñ leen, muñ leen, muñ leen.
Sama mag ji daa mel ni lii la gisoon. Ay waay ak dëgg sama xew waay.
Waaye yéen tamit bàyyi leen li ngeen def.
Ay xew.
Déedéet, bul xaru, muñ leen, muñ leen, muñ leen, muñ leen, ndeysaan, muñ leen massa.
Wuy, bu le ma tee laa bu le ma tee.
Ay man sama benn bu jigéen bi Yàlla ma bëgg, alhamdulilah.
Lu metti moom doomu aadama rek lay dal, muñ leen. Ay waay, muñ leen waaye billaay gis nga ko, Yàlla dong moo leen bëgg. Xam naa bu dul woon loolu tey jii kon ba tey yaa ngi si yoonu Mauritanie bi di dem, waaye nag Yàlla baax na.
Ay sant Yàlla.
Muñ leen, noppi leen,
Waaw, li may wax waa dëkk ba.
noppi leen.